Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement, lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Yuridu an yubayyina lana ma ladayhi min almustajaddat xawla Cheikh Mouhamadin al Fadil wa in saxa taabir. Kon dañ koy jox kàddu gi rek mu dugg ak ñun ci waxtaan wi, ndax mi ngi fii himmatin baalixa ila xariyatin aw ila madinatin ma. Kon duñ ko mën a tënk, dañ koy bàyyi rek mu dugg ak ñun ci waxtaan wi. Yàlla dogal ci moom li mu dogal ci moom, lim ñuy jox ñu barkeeloo ko ba déwén. Tafaddal maskura.
Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko ak njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi. Di ñaanal Cheikh Abul Baraka, xalifatu Cheikh Mouhamadul Fadil, suñ boroom yàggal ko te wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la naalal way juróom bu baax wa Cheikh Abdul Fadal mu àggale ko, ànd ko ak njaboot gi yépp. Di nuyu sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang mi nga xam ne tey jii moo tax ñu teew ci jataay bu am solo bi, di ko ci ndokkeel, di ko ci ziyaara bu baax a baax. Di nuyu kilifa yi fi nekk di njabootu Cheikhul Khadim, di jéggulu jaare nuyoo bi ci Serigne Galas moom Serigne Cheikh Ibrahima, mu jàll ci bokkam yu baax yi mu bokkal jataay bi yépp. Mën nañu ko def sunu bunt ci njaboot gi fi teew yépp. Bu ñu ko nuyoo, jël nuyoo bu sell bu matale teg ci loxoom, mu jàllale nu ko ci bokkam yi mu bokkal jotaay bi yépp. Di nuyu bokki taalibe yi fi nekk yépp. Serigne Fallou Galas Jatara, noo ngi lay nuyu bu baax te la jaajëfal yow it ci kaddu yi, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu defal tawfiq. Ni nga ko waxee, sëñ Xaadim Mbuub, noo ngi leen di nuyu bu baax. Jataay bi, sëñ Mouhamadul Mamoun dafay sunu wëlëre wu yàgg, di sunu xarit, di sunu sëriñ. Yàlla boole nu ci pas-pas bu dëgër, te moo di bëgg Cheikhul Xadim. Loolu tax na ba waxtu wu ne mi ngi ñuy won cofeelam ci nun ak yittewoom. Loolu it nu it ña nga cay jéem sunu kemtalaay kattan di ko won sunu cofeel ak sunu jàpp, ndax li nu boole dafa nekk lu dëgër, muy Serigne Touba. Bis bii nag, ni mu ko waxe woon, bu ñu ñëwee waxtaane aslëf, nafar, fàttalante ci dunduk Cheikh Mamadul Fadal mi nga xam ne barki démb lañu doon amal bisam, muy Kazu Rajab, adduna bi yépp di ko taxawal, di ko màggal. Ñu waxtaane ci ay jikkoom, waxtaane ci taxawaayam ak i jëfam. Mu nekk royteef boo xam ne adduna bi yépp mën nañu delluwaat ci ab dundam, mën a delluwaat ci doxaliinam ak i jëfam, mën a roy ci ay jikkoom.
Rawatina ci jamono bii nu toll, nga xam ne ñi dañuy wax ne dafa am ay crise yu am, te crise yooyu ñenn ñay yëngu ca loolu àdduna, ñoom dañuy wax rek azamaat yi, ma ñoo azma ghidaiya aw iqtisadiya aw alamiya. Benn ñoom ñu jëmee ko ci crise mondiale wala économique wala alimentaire. Fekk na nag am na crise boo xam ne moo gën a doy waar, te mooy crise jikko. Xam ngeen ne ñi gën a xam àdduna te dàq jàngat xam nañu ne développement mi ngi lalu ci ginnaaw jàmm, te jàmm mi ngi lalu ci jikko ju rafet. Te loolu mën nga koo xamee, defe naa am na ñaari réew yu seq dara, defe naa mu ci nekk góorgóorlu woon na ay at di liggéey, waaye bi jàmm ñàkkee am rek, defe naa lu ay at defaroon bu yàgg yàquwaat na. Kon azamaat yi loolu moo ci gën a am solo ci noonu. Nag dañu complexé, jàpp nañ ne ab sëriñ mën tam ay idée, jàpp nañ ne ndongal daara amul xalaat. Te waxtu ne damay lank lool, damay wax ne fi ne ndongay daara yi ñoo gën a nekk ay intellectuel, ndax ñenn ñi tuddee intellectuel, ku ci mën a boole ñaari soxna ci kër dong mënoo ko lijjanti. Ko yor 100 dongo di leen jàngal nag, mën a gérer loolu, expérience bi nga am, defe naa xam naa matoon nay waxtaane nag. Waaye dañuy jàpp ne alors mais ici d'abord crois que rek mooy yëf yi, je crois que fekk na ki mën a toog gérer. Am na ñoo xam ne mënuñu gérer ñaari gone sax, mais nga mën a gérer, macha Allah, 100 donga, mën a yor soxna yoo xam ne mën nañoo bañ a bokk ay sant ki juddu, waroon a mën a wone ak gën lanteeg nangam, nga mën leen a gérer, yor leen ñu bokk genn kër, doom ya mën a bëggante. Loolu defe naa ñooñ àdduna ñii li ñuy calcul lépp di ko créer, loolu lañ bëgg te mënaguñ ko am. Kon nag defe naa bu fekkoon ne nag léegi dañuy wut solution, mooy faw ñu dellu ci ñi nga xam ne dañu marqué seen ay apprenti ci àdduna, nga xam ne diine ja la ca war nañ ca war a taxawee, gérer nañ ko, te ko àdduna jiituwu leen ci li ñu war a réaliser ci seen jamono. Kenn ngi nii nag koo xam ne muy Cheikh Mahamadul Fadil. Defe naa bi màggal gi jubsee, rajo yi, télévision yi, site internet yi, ñëpp a ngi ciy wax, waaye mbooleem li ñu wax li muy bari bari xullun minal kusure la, nga xam ne lu tuuti la ci jikko ak melo ak doxinu Cheikh Abdoul Fadal. Sëriñ Fadilu nag aw turam dafa làmboog meloom ak i jëfam, ndax fadlullaahi mooy ngëneelul Yàlla, te ngëneelul Yàlla sunu borom nee na newul ci loxob kenn, ci sama bos la nekk. Ba noppi it ku ma neex laa koy jox. Kon innal fadla bi yadillah yuuti man yasha. Kon Yàllaa ko moom, te kum ko soob mu jox la ko. Sëñ Fallu nag Yàlla daf ko tànnal lu am solo, ay jëfam ñëw gën koo rafetal, matal ko, muy tànnal ko way jur yu sell, tànnal ko askan wu sell, way jur wu góor wu baax wu gën, ak way jur wu jigéen wu sell wu tedd. Lu tax moo di bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadul Fadil, tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mi nga xam ne dafa nekk alfarid alwahid fi taarixi insaniya wa taarixi islamiya, nekk koo xam ne lam yadri insun mislahu fi ma xawa wal kullu xaara li sha'nihi al maktum. Kenn xamul kemam ci lim làmboo ci suñ boroom, te ñépp a gëlëm ci lim làmboo. Cheikhul Xadim mi nga xam ne nattuwaay yi baax yépp boo ko nattee ci sëriñ bi da koy jompal, te mooy jikko ju mat ak jëf ju rafet ak doxin wu yaatu. Sëriñ Tuubaa moomu nga xam ne jikko jim yor jëpp mooy jikko ji yonent bi alayhi salaatu salaam yoroon.
Di ko roy it nag ci xolam, di ko roy ci jëmmam, di ko liggéeyal ay guddeem, di ko liggéeyal ay bëccëgam, ba sunu Boroom tànn ko mu nekk ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu dee ci lim bind, bu dee ci qualité ak ci quantité, kenn gisagul ko bind lu toll noonu. Nga xam ne jëmmi mbind mi, bariwaay bi li muy bari bari, fees gi ak bari maanaa yi ak mat gi ak rëy gi moo ko ëpp. Mu bégale ko yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, te defe ko ci ba tey it ci diggante yoo xam ne, ci ay circonstances yoo xam ne yu tar la. Waaye teewut mu ne: farraxtu afdalal wara bi xalami fi gurbati inda shidadil kurabi. Bégloo naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xalima waxtu wa ma nekkee ci tumuranke ga, muy waxtu wa nga xam ne nattu yi ak coono yi tar na ci man, teewul may bégloo yonent bi alayhi salaatu salaam sama xalima. Kooku ku ñu wax ne mooy sa way jur, doy na sëkk. Defe naa jàngkat yi xam nañ ne baax yi way jur lu am solo la. Bu ñu delloo ci diggante sayyidatuna Maryama ak sayyiduna Isa, bi nga xamee ne nii sayyidatuna Maryam beru na ca wéetuwaay ba di wéetal boromam, di ko jaamu, ba sunu borom may ko yonent Yàlla Isa. Loola nag yéem na ñoñ jamono ba tax ñu mel ni ku ko bëgg a yedd. Waaye defe naa bañ koy yedd bokk na ca: yow kat sa baay doonuloon nit ku doy waar, ku bon, te sa yaay it kenn xamul ci moom lu ñaaw. Kon loolu déggee nga ci baax yi way jur lu am solo la, ndax ba ñu koy yedd ca, bëgg koo yedd ca loolu lañ delloo: yow di kenn xamul sa yaay lu ñaaw, te sa baay de ku baax la. Kon loolu doy na tegtalu. Defe naa it Seydina Xadir, Seydina Muusa, ba ñu àndee miir boobee ñu daaneeloon kat, ba Seydina Xadir di leeral Seydina Muusa la xew, la ci alxuraan nett li mooy ñoom kat seen baay daa baaxoon. Kon damay wax ne baaxu askan, baaxu juddu, baaxu sell, tedd, lu baax la, lu am solo la. Sëñ Tuubaa daana wax ne lu la sa baax baaxi bokk, li tax mu am solo mooy lu la sa jëf mënta may ñu yéegee la ca. Sëñ Fallu nag ab jant ak weer ñoo ko meññi. Jant bi mooy Xaadimu Rasuul, weer wi mooy Soxna Awa Buso. Jant nag dafa bari ay njariñ, ba noppi mën a am yu bare bari yu ca nekk. Du lekk leeraay baag beru ga wéet ak lépp, waaye jant di lamboo ci ngëneel. Sëñ Tuubaa moom ab jant la. Jant boobu nag am na ku ne ko: li annaka shamsul awliyaahi wa xutbuhum wa hum minka amsaalu nujumu daila, fa lil kulli minhum rutbatun wa makaana taalat walakin fuxtahum bi maziya. Gaa yi nag baax nañ, ay jàmbaar lañ, ñëpp a rëy, ñëpp a di ponkal, waaye nag da nga du seen morom. Lii waa réew mi ñenn ñi nanguut a nangu ñu ne daal saxaar gi déqi na ñëpp a yem, ñu ne ah waaw waaw, yéen ay jullit ngeen, li ngeen wax dafa baax. Boo ne seen Tuubaa morom ñu mer. Wax dëgg Yàlla, aaw ak ñaareel bi nga yor ci kër gi sax bokkunu, dara tolloo wut. D'accord nañ nag, Sénégal nangu nañ innamal mu'minuuna ixwa, waaye ci kaw yow loo am ci baax bu ko nangoo génne. Wane sëñ Fallu dana taw mu taw, ñu ne Yàllaa ko moom, ba noppi ñu ne sëñ Fallu de ëmbaloon na jullit ñëpp aw yiw, waaye li sëñ bi roppee moom la gaa yi di nangu. Sama classe gi nag lim làngee da ko du dañ ko dul wax, lim nee wif la ñuy wax. Loolu muy problème bi xew su diggante gaa yi. Ah, bola nga mbiitoo ci mën a julli, ah, mën naa aj Makka, loolu ay charte la.
Ay arkaan la yu suñu borom téye lislaam. Waaye jëf yi Sëñ Tuubaa jëf ci nga mën a dégg dëgg dëgg ñàkk nawle wala ñàkk moroom wala berug Yàlla gi, kattanam, xudratul ilaahi, yaa ngi ko gën a mën a saxale ci dëggi Sëñ Tuubaa. Ndax fi ne léegi-léegi ñu tuumaal la ne yéen bokkaalekat ngeen, te boo nunguwut ne ni Sëñ Tuubaa mel Yàlla, léegi beneen problème lay am, mooy kon fu Yàlla nekkoon ba sëñ bi mel nii? Da ngay nangu rek, inna Allaha ala kulli shay'in xadir, faalun lima yurid, yaxtasu bi rahmatihi man yasha. Nga xam ne Yàlla mooy am sañ-sañu mën a def lu ko soob. Jant boobu nag ànd ak weer wi di soxna Awa Buso, soxna su sell soosu te tedd te baax te am yitte ju rëy, amuk dogg ak doggu weesuwul. Mu ne woon Sëñ Tuubaa moom soxna Awa: am naa ci kër gi lu jigéen di am, lu fi jigéen di am lépp am naa ko, waaye dama fee bëgg a am lu fi góor di am. Kon loolu it mën nga cee déggee ne ki fi ñuy wute fi moom tànnalu góor ak jigéen, mag ak ndaw, lees di jote ci moom. Ku sa yitte rëy rek nga am lu kenn amut. Ndax bu fekkoon ne lu jomb la du ko wax, waaye dane ginnaaw am naa fi cër bi jigéen ñëpp di am, léegi ne dama bëgg cër bi góor ñëpp di am. Loola tax mu am yitteem, am farlu ci liggéeyal sëriñ bi. Waaye bi jant ñëwee, weer ñëw nag, kon ki dikk sosoo ca lu muy doon moom it géej mbambulaan mooy Sëriñ Fadilu. Jant ko meññ ak weer muy géej. Defe naa loolu la Cheikh Ibrahima Diop Almashari wax ba mu koy tagg di ko misaal, dane ko: laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwaari tasdaxiru. Yow Sëriñ Fadilu, yaa ngi sosoo ci diggante jant ak weer, fa sirta bahran, yow nag nga mujj nag di géej goo xam ne goog leer nga guy duusu fet wet gu nekk. Loolu la sëñ Moussa Ka di wax: allahu dul fadlul azim, ku mu jox ngëneel dee fi le yéem, faadilu mooy fadlul xamim, turam wa doy na xarnu bi, mooy doomi shamsun wa qamar, mbakkeeg mbusoo bi duñ ko jar, moo namp yaari weeni ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Kon bi mu sosoo ci jant ak weer it moom géej la. Am tawféex yi it feeñ ci dëkk boo xam ne dëkkub jàmm la, muy Daaru Salaam, di dëkk boo xam ne sëñ bi ci boppam dëkk bi mu njëkk a moomal boppam mooy Daaru Salaam. Te boo demee ci Duhaawul Kabir, xasida googu, sëñ bi day wax ne li tax Daaru Salaam ak Tuubaa gënal ma ci dëkk yi mooy tànn gi ma ko Yàlla tànnal, ba noppi jox ma ci ndigal. Daana sëncewuma ko nag cosaan yu njëkk yi, dama ko sanc ngir jaamu Yàlla ak liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek, waaye du mbay wala sàmm wala yaxantu. Kon li tax Tuuba ak Daaru Salaam gënal ko, nee na ko ndigalul Yàlla. Muy dëkk boo xam ne moom la njëkk a am ci dësës, muy 1304, mu sanc ko, yu bari xew ci. Loolu kon lan lay tegtalee? Mook Cheikh Mamadul Moustapha mu dalal leen jàng fii ñu wax Daaru Rahman, muy kër Serigne Chouaïb, di Daaru Naar. Ab diir nag sëñ bi dem Mbakki Bari. Defe naa 29 mars, 29 mars la sëñ bi dem Mbakki Bari. Ba mu waree koreem googee rek dafa dem Mbakki Bari. Kon jóge nañ Tuuba, te sëñ bi bi muy dem Mbakki Bari day mel ni ñetti xaaj yi mu àndal, fekk na uur bu njëkk bi wàcc 1890 91, mooy bi Cheikh Mahamadou Lamine Bara feeñee jamono. Maa ngi nuyu sëñ Xaadim mi dugg si léegi, moom Cheikh Sidil Mokhtar, ko jox wàccuwaayam. 1890 91 la sëñ Bara feeñ fii Touba. Sëñ Touba dajale mag ñi, muy uur bu njëkk ba jaayante woon, ne leen gan gii ñëw andi na mboolem loo leen doon sàkku, Yàlla gërëm na leen, yonent bi gërëm na leen, gërëm naa leen. Kon ba muy dem Mbàkke Bari day mel ni day yóbbaale ñu toll ci jàng alxuraan ak xam-xam ak ñu toll ci tarbiya. Sëñ Fallu nag nekkoon ca foofu ba sëñ bi dem ci géej gi, ñu des fi ne ci liggéeyul sëriñ bi mooy jàng. Boo demee ci Nusxatu Nadim bi Abdurahman al Alawi Lan la wax? Qad axada al qur'ana fi thamaani min abidi rahmaani. Ci juróom-ñetti atam mu jël alquran ci kan? Sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëñ Ndaama jàngal Cheikh Modou Fadal, lu mu wax mokkal li wër na réew mi, loolu la Baye Omar Kane waxoon. Ku ko jàngal xam-xam, al Alawi, loolu la waxaat ba tey. Mu jël xam-xamu bàyyi taxam ba baxrul ulumi, muy Cheikh Ibra Fati borom Daarul Muxti. Nga xam sëñ Fall loo waxal boppam ne suñ bàyyi Ceerno dañoo jàngal bañ ne ar mu yar nu ba ne nër. Ku ko jàngal ilmu tafsir, Maam Mor Jaara borom saam, nga xam ne daana wax ne kudul ka ma fa yóbbu ak ki ma ko jàngal maa la gën a dégg alxuraan. Te loolu feeñ na ci biir ay jëfam ak i waxam. Sëriñ Fadilu wàcc xam-xam ba raw ñëpp, ba nekk baxrun la saaxila la, géej goo xam ne amul benn tefes, muy sëñ Fallu. Sëñ bi jóge ci géej gi nag ak jamono yi diggante 1895 ba 1902, lu ko gën a tar amut. Bu fekkee ne nit ki dana di dund sëñ bi di ko xalam, wax naa ne 1895 kenn waxut sëñ Tuubaa daa dem ci géej gi bu kenn takk soxna. Nit ñaa ngi doon takk soxna, ñii sàmm ngi doon sàmm, ñii ami gone ngi am gone, ñii di boole seen cere yi ak bu ca boole seenu meew ne ci seen bopp. Sëñ bi nag ne man samay kër gent ma tàggoog sama njaboot ngir Rasulullah. Loolu doyoon na rek ku am dara ci ngor ak jom nga bàyyi xel sëñ bi ci xam ne kii li ko Yàlla jaral gisee sut ku ko jaral. Li sëñ Muntaxa naan la ko boroomam jaral mosu ko jaral benn jaam. Loolu day wax ju tegee ju leer, ndax qusuuri xallat wal ahlu anni tafaaraqat li madxi alladi anhu lmadihu qasiiru. Samay kër gent na, tàggoo na ma ak sama njaboot. Li ma ko yóbbee nag mooy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te booba njabootam gi tàmbalee ko ci Cheikh Mahamadul Moustapha, Cheikh Mahamadul Fadal, Cheikh Lamine Baara, Sidi Mouhamad, soxna Mariama Kunta, soxna Fati Jami di taaw, njabootu Serigne Touba gi mu bàyyi fi ñëpp, ñi toll ci dal jàng, ñii tàmbali seenum njàng, mu génn ab dëkkam dem liggéeyale Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ak njabootam di tawat. Gis nga boo demee fa muy waxee ne justu balaa al ankabut, ahasiba naas an yutruku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu wa laqad fatna allazina min qablihim ba ila axir aaya. Sëñ bi dafa eggoon ci dimension jaayante lu nit di bëgg ci xol, moom mu set ci xolam, du alal, du doom, duy dëkk, du taalibe, na ci kenn nekk rek muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nag boo waxee dara daf lay nattu, moo tax mu ne jéggi naa balaa al ankabut, juste balaa al ankabut. Cheikh Moustapha tawat, Cheikh Abdoul Fadal tawat, Cheikh Lamine Bara tawat. Wax déggal li sëñ bi wax bi mu yëgee ne Cheikh Moustapha dafa tawat, dana Mouhamadul Moustapha bi yeddi Rasulullah fal yafal daa ma shaa bi. Modou Moustapha de ma nga ca loxo yonente ba, lu tawat ji mën na ko def. Daal ne Mouhamadul Fadil bi yeddillahi fal yafal daa ma shaa bi. Falloo nga ca loxoy Yàlla, lu tawat ji mën na ko def. Mouhamadul Lamine bi yeddil Qur'aani, Mouhamadul Lamine Bara nga ca loxoy yone alquran, lu tawat ji mën na ko def. Deful benn tawasul ngir doomam yi wér, te sëñ Mahamadou yi daal di génn na njabootam gi tëdd. Mu fàtte loolu lépp, njaboot gi di dund loolu. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara way juróom génn àdduna ci ay weer yu néew. Way juróom bu góor yi mu desee ñeenti at bi mu ko dalee jàng dem ci tukki bi, tawat dal ko. Maanaam dañoo dund lu metti lu tar loo xam ne bu ñu séenee yii di wala ngaan di nuru ay xéewal, xanaa Yàlla du tooñ. Inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Les bienfaits n'est jamais perdu. Jëf ju baax du réer. Yàlla boo ko day ñaqal te du la fay, kon ndax jar na sonnal kuy campagnal nit képp di ko yuuxu la ko tàccul, bu falee sédd la. Lii Yàlla sédd njabootu Sëñ Tuubaa gii de, ku mu naqari. Dama doon wax naan da ngay gas kàmb dugg ci, waaye loolu arrangé wu la, ndax armée li day gën a riir ci Bamba Bamba. Damay jàpp ne ba ñu juddoo gën. Ba li sëñ bi dal, li sëñ bi daj, maanaam damaa jàpp ne yi fi tege na ci yoon daal, ndax damaa jàpp ne bii lii di am, tubaab bi ñëw lakk kër borom daaru gi, sëñ njabootu Sëñ Tuubaa gi nekk ñetti yoon, Cheikh Mandoumbe defaraat ko. Sëriñ Saliou moo wax sëñ Xalil na ko sa baay, sa maam Cerno de fanaan naa ko sàq ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ak njabootu sëñ bi. Kon tumuranke amoon na, te boobu Cheikh Amadou Fadel mi ci la bokk.
Sëñ bi jógee ci tukki bi ñibbisi, war a toog, ñuy séntu seen way jur di bànneexu. Sëñ bi demaat gànnaar. Sëñ Fallu tàmbali tërbiyaam nag ca gànnaar. Gànnaar nekk béréb bu tar, da ngay man alxuraan, am kattan, yay matte godd yeeg yoo yeeg lëndëm geeg xiif bi nga xam ne daanañ xëy suba di liggéey ba ngoon ngëbu pepp wala kolkolub cere la ñuy am. Ki biirug seetal ak ndox lañ koy jàllalee bu ñu ko amaatee waxtu waa delsi. Ba benn bis sëñ Tuubaa wax sëñ Abdul Karim Touré na ko: boo gisee xiif bii ngeen di xiif, ma di leen xiif loo, damaa bëgg bu ëllëgee ngeen bokk ca ñay rammule rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Te moo ne xiif boobe sëñ Tuubaa ku mandu la, béralu Cheikh Moustapha ak Cheikh Abdoul Fadal, bàyyi njabootu ña fa ne. Lu fa ñëw di xéewal ñooy bokk, bu fa dara ñëwutit ñooy bokk xiif ba ak coono ba. Ndax defe naa bari na ci njaboot gi ñoo xam daanan bokk Cheikh Abdoul Fadal benn lal, sëñ bi di leen yar, te njaboot yi ñeneen lañuy doon, maanaam ni sëñ bi doon doxale ci melo woowu. Sëñ Fallu nga ca loola. Kon xanaa sëñ Fadilu melokaan woowu mi ngi wut teg fee lay mbirum way jur waak yépp ba ñëw Ceyeen. Ceyeen di beneen position. Ceyeen 1907 ba 1912 di juróomi at ba fa sëriñ bi dem, booba ndox manqué na fa, coono bari na fa. Foofee nag la sëñ Fadilu jaayee njureelam gii ak taalib ak lim bokk ak sëñ Tuubaa lépp, jënde ko ak taalib. Ba sëriñ Tuubaa wootee wooteem boobee, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Amadou Fadal, sëriñ Mor Roqaya Bousso, Cheikh Massamba Mbacké, du ma bàyyi kenn, du ma màggi kenn, du ma nijaayi kenn. Li fi man kon li koy maye mooy ak taalibe. Waaye xoolal Cheikh Amadou Fadal moom it nam jaayee ak njureelam yépp. Yaa ayo cheikhu nafis al murtaja, yaa fatihan ma kaana qablu murtaja, bi'tu bu nuwatiya bil irada lakum li kay oza bi xarqi aada. Da ko kañ de, yow sëriñ bi, ku yaakaaru ki, ku riis, ku gànjare ki, nga xam ne bu doon jamaa ba gën a foor mooy ab nafis, ku foor, ku riis, ku set, ku sell, ku kawe ki, al murtaja, ku nu yaakaar ki. Yaa fatihan ma kaana qablu murtaja, yow mi nga xam ne li tëju woon lépp lu jiitu yaa ko tijj. Bi'tu bu nuwatiya, yaay sama waajur ci ndey ak baay, jaay naa ko bis ni ki tey, jënde ko ak taalibe. Boo ko jëndee ba mu lew ma nag, nga xam ne maa moom sama njëg, ko jaay jot sa njëg, maa jëlaat njëg googu jébbal la ko addiyee yow Serigne Touba bi xëy man ne nag. Kon léegi da ngay gis ne léegi sëñ Fallu moom nekkatut, amatut. Lu tax? Lam amoon ci sëñ bi joxe na ko, la ca dig njëg joxe na ko. Kon léegi moom ca biir sëñ bi la nekk, ci beneen façon bu bokkul ak façon nag muy way juróom. Moo tax mu waxoon sëriñ Saxin Mbakki, sëñ Tuubaa na ko Mouhamadul Fadal jaaxalu la. Sëñ Saxin na ko ah kay, mu ne ko négal ba xam li mu def nga door ci yéemu. Mu ne ko ah Mbakki, bu ñu ko xamee jël. Mu ne ko daa amut lu mooy lenn, jaay ko, jaay ak njureelam, jënde ko ak taalibe. Kon nu mu def aw yoonu làmp di muridun sadiq, see ci Sëriñ Tuubaa ba mel ni sukkar su tabbi am ndox naat ba mel ni ab dën. Kon léegi jëlaat na weneen yoon, mooy jël yoonu tërbiya, yoonu liggéey, yoonu Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene jëf nag. Tàmbalee ko ci waxuma jëf ci melo, mais wone sëñ Tuubaa mi ci melo ñàkk gim ñàkk moroom. Yaa raiman misla cheikhi mahlan fa lasta taraax. Yow mi jóg di wuti ku mel ni sama sëriñ bii, sëñ Fallu neen defal ndànk, ku ni mel doo ko gis. Kon xanaa baatu sëñ Tuubaa kenn la, ma ne su ko ñàkk a wax. Ginnaaw sëñ Fallu nee na yow mi wuti ku ni mel mënoo koo gis, loolu rek ñu yóbbu ci ñu naan sëñ bi kenn. Tey nag sëñ bi kenn la. Misaalum sëriñ Tuubaa mosul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ko dend ak sëriñ Tuubaa. Wa man qalla minhu al aqla jiddan yazunnuhu musaawi saqsin fi fadilatihi al kubra, wa man alima al ilma al yaqini abdahu faridan waxidan lam yasal sayyidan barra. Jërëjëf gay. Ndeke ku dof sam xel gàtt ni bàyyi ma mooy jàppee sëñ bi di wut gaay ki xam dara. Abdahu faridan waxidan. Xam nga farid ak waxiid gi li leen wutee mooy nit dana nekk ku beru ci Ndindi, am moroon ci Burkina Faso. Sëñ bi nag ni mu beroo fa Ndindi la beroo ci monde entier, ku mel ni moom amut.
Loolu mooy tegtale rek melo woowu mu lamboo. Sëñ Fallu na kon yow miy wut ku mel ni sama sëriñ, defal ndànk, ku mel ni moom doo gis. Mu ne sëñ Tuubaa moomu nag doo dajeeg moom mukk lu dul ak tëy akuk wegu moo koy wër. Nga xam ne day mel ni boo jàngee wayam ya da ngay gis ne doo jàppe sax doom juy tagg way juróom wala sëriñ bi, waaye boroom xam-xam buy identifier nit ku baax. Sëñ Fallu nee na sëñ Tuubaa de foo ko gis tëy xëyba gi nga xam ne boo nee ko jàkk da nga koy gën a bëgg, gën koo xemmeem, waaye nag na melokaan wa di rafet rafet waqaar ga muy wegu ga. Cheikh Mahamadou Lamine Baara nee na ci Bushraki ya arda Touba bi sëñ bi ñëwee Touba mu di ko ndokkeel ci biir xasida gi mu koy taggee, da egg ba ci biir mu ne sëñ Touba de fi ne li muy lewet lewet, maanaam lewet gi ak nooy gi jëmewu ko ci daal na ku wow xol la ci ku nanguwul a topp ndigal yàlla yi. Nga xam ne li muy lewet lewet boo nanguwul a jëfe ndigal yàlla yi, nee na mënoo xam lewetu sëñ Touba. Loolu Cheikh Mahamadou Lamine Bara fillaahi doo shiddatin qaasil fuaadi ala man lam yakun min jamii al xalqi mumtasila. Ku lank jëfe ndigal yàlla doo xam lewetu sëriñ Touba. Sëñ Fallu na foo ko gis nag tëy ga ak wegu ga daan na waxtu wu ne ma ngay wammatal ab muritam lu koy may ngërëmul yàlla. Daan na mooy ki nga xam ne dafa yeesal diine ba mel ni moom mii mooy ki tabax diine, ki diine wàcc ci moom mu tabax ko. Daan na man mii nag Muhammadul Fadal bëgg gii ma ko bëgg moom Cheikhul Khadim tax na sama xol bii mënatuma ca bëgg dara. Kon lam leble woon ca rasulullahi ba ne bëggatuma doom bëggatuma alal dikk na, ndax mahat mahabatil muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina walada, bëggatuma dara, waaye moom it xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwa. Sëñ Fallu nee na may bëgg gi ma bëgg sëñ Tuba fees na sama xol ba bëggatuma leen, waaye bëgg gi nag waxtu wu ne day yokk, may gën a bëgg sëñ Tuba ba yegg ci ne tuur rongoñ ngir bëgg sëñ Tuba farata la. Mu ne waaye man day farata, waaye man Mouhamadul Fadal damaa décidé rongoñ sax, kon jooy naa ko ba mu jeex ngir bëgg sëñ Tuba. Kon ma ngay wone sëñ bi ci melokaanu biiram, melokaanu bitte. Kon mën ngaa wax gànnaar, mën ngaa wax Ceyeen ba sëñ bi ñëw njaareem, sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Fadal it kasalik, ba sëñ bi jox leen ndigalul ñu sant ci Ndindi, Xusnal ma abi sëñ Fallu, Daarul Xadiim ak dëkk yi wër dëkk bi ni leen ko sëñ bi joxe woon ndigal. Sëñ Fallu boolewaat mel ni ku door a tàmbali, bu ne càpp ci daara ji di liggéey di bay ci tool yi, sëñ Fallu tàmbali kaamilam, bu tool yi noppee kaamil bi noppi mu jébbal sëriñ bi. Bindal sëñ Tuubaa li mu ay kaamil. Wax naa ne it yàlla fay sëñ Fallu ci ni mu yéenee nit ñi jàmm. Xolub sëñ Fallu la sëñ Fallu daan wax naan sama yéene xëtut ñaawut, lim fàggul jàmm ñi ci nga koy xamee. Bindub kaamil ba mat nga jox sëriñ bi, sëriñ bi nungu xam ne mat na, ne sa boroomay sàkku ko bindal, nga ne day jaay. Moo ne mënoon na ne ku dul mën naa la tiim, te kon ba faw ni mu jiitoo lay jiitoo ba faw, ku dul nangam na am, ku dul nangam sama na déedéet. Waaye ba suñ borom nungoob kaamilam ba bëgg ko ba xam ne gërëm na ko, ba mu ko laajee lu mu doon, mu ne ku dégg turu Ahmadou Bamba baa mu ne sa biir xol suñ borom jéggal la muy sa texe, loolu laa jaayee kaamil bi. Kon kooku xanaa mooy rahmatul muhtaad, yërmande ju yàlla waaj préparé ko ci kaw suuf mooy Cheikh Ahmadul Fadal. Te yonent bi ne ki gënal yàlla ci mbindeef yi mooy ki leen gën a jariñ. Alxalqu iyaalullah ahabuhum ilayya anfaahum. Te sëñ Fallu jariñ na mbindeef yi ci alalam, xam-xamam, léppam sëñ Fallu jariñ na ci mbindeef yi. Loola kon may na ko jooja melokaan. Moo tax melokaan woowu ko yàlla jagleel, sóob ko jikko yu rafet, mu doon Sëriñ Tuubaa ci lépp. Cheikh Ibrahima Diop Almachar nee na doomi sëñ Tuubaa ji ñuy wax sëñ Fallu, ay ngëneelam góor amu ko, jigéen amu ko, jiitu na kemam yépp ci xam-xam ak i teggin ak ngëneel yoo xam ne xel mënu ko takk diroot. Yabunul xadimi alladi yudaa bi fadlina maa naala fadluka la unza wala dakaru sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaili lam tuzar biha fikaru. Kon jiitu nga, ndax sëñ Moussa Ka ne ballu ban na nu juumun biddiw sëfut weer, sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Alil fadlu mislun falaa taxiisu jawaadan bi ximaarin fasa raisu. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba sëriñ Fadilu lay def sëriñ Tuuba. Mbaa mi ngoog ne kenn du ko dal dendaleeg naari góor. Melo yooyu ko yàlla jagleel am na ko tagg na ko yabunul xadimi alladi mahalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaxatuhu. Sëñ Tuuba am na doom ju ñuy wax sëriñ Fadilu, kenn du wàcc ci ab ëttam ñëw am yaakaar ci moom te amoo lu kawe sa njort, salla faaxatuhu. La nga doon sakku ñàkk ko bëgg ko, boo ñëwee lu ko kaw la lay jox. Na ko nag yaa doon sëriñ Tuuba warisa sa cheikh fi ilmin Wa maarifatin man sa lazi laa yuri fika waarisahu. Yaa donn Serigne Touba ci xam-xam, yaa donn Serigne Touba ci ak wilaayatu. Yow Serigne Fadilu, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj joo xajal nga giijal Fallu xam yi la. Loolu nettali woon naa ko ci Kazu Rajab bi. Li may wax ne bi mu waxee génn kilifa gu kon xam la ci yoon wi, sëñ Fallu na ko teeg maa gane si. Mu ne ko man damay ganuk sën. Kilifa gën a ko damay ganuk sën, damaa bëri taq-taq. Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko tonet. Sëñ bi xoolal ji jikko ju sell, lu diis diig, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee vague yi na ko tonet. Kooku mooy yërmande ju gu lambe àdduna, mooy Cheikh Ahmadul Fadal. Du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal. Fallu xanniyu la. Moo tax sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang mi ñu tuddee mi, sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang, borom xam-xam bu sell bu baax boobu, ba muy misaal ilaa xarifin barari man tasarbala libaasu issatin fasiitu atala, xasidaam googu da ciy wax ne bu fekkee da ngaa bëgg wuññi njàqare wala tiitaange, demal ca roy téefi mbindeef ya, Sëriñ Fadilu. Sëñ Modou Mamoun Ñang nee na boo bëggee xam kooku nag, mooy ki nga xam ne aw turam daj na asamaan yi juróom-ñaar ni mu daje suuf yi juróom-ñaar. Ku ñëw fa moom, moom Sëriñ Fallu. Loolu sëñ Modou Mamoun waxaat feneen ne ku ko bëgg, ku bëgg sëñ Fallu, man waddahu, man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu udda bil axyaari. Sëñ Modou Mamoun Ñang nee na boo bëggee Sëriñ Fallu, bu ñuy lim gaa yu baaxee ca lañ lay boole, udda min al axyaari wa man ajaale naa ñëpp. Di dimbale taalibe yi Serigne Touba waxtu ne Cheikh Jéeri waa daan sugu mu baax ma mas na koo fekk njaareem, wax ko loolu ci njaareem. Fekk dafa gis sëñ Fallu njaareem, ba mu ñëwee nuyu ko, sëñ Jéeri na ko gis nga lii ma lay bëgg a wax Mouhamadul Fadal, sa baay sëñ Touba sax génnu ci lii ma lay wax, ñëpp a ci bokk yow Fadilu. Na ko Mouhamadul Fadal, ku ne war na laa liggéeyal, ku la mënta liggéeyal war naa wut ponkal mu lay liggéeyal, yow nag Fallu dara warul la ci kenn. Nga ne lu Yàlla, Yàllaa ko jagleel sëñ Fallu. Yi sëñ bi bëggoon yépp di ko naal mu yeggaleel ko, moo eggale jumaa ji na ko comme ni nga ko bëggee, kama xat kunta ta'malu yaa xadima.
Loolu kenn mësu ko dégg.
Kenn mësu ko dégg. Bi yow ni fi daari naima fa kun fi naamatin abadan muqima maafan murtada cheikh xadimi. Ah, moo tax ba mu jullee jumaa ji ba noppi, am jamono dafa ñëw ndindi gii lam fal takk soorool bi na lañ. Sëñ Fallu julli timis ba sëlmal, joxal bi soorool bi naan sëñ Bamba rusloowul la de, rusloowul la de, rusloowul la. Kooku moom matale. Beneen bi mooy màggalu Touba, tuddut màggal mu tuddutoon màggalu Touba. Yàlla daa nangu mbirum sëñ Fallu. Màggal gi màggal rek la ko sëñ bi tudde woon, tudde doon liwu ca gu mag ak gu ci digg bee gog fenn. Nañ ba bis sama 18 yi ma génne woon sama kër gi ci Mbàkke Bari, bu dee siwaatee nañ ma koy santale Yàlla, ñu di ko tudde màggal. Sëñ Fallu andi ko Touba, ñu naan màggalu Touba. Événement bi ëpp ci àdduna boobu diine mooy màggal gi. Ku seere loolu sëñ Fallu, te ku ci def ganaar baawu bëy baa nangam la la ci Yàlla yi dale, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu it murid yi bu nu amee jagle googu sëñ Fallu. Kon sëñ Fallu dimbale nit ñi ci biir, dimbale nit ñi ci biti, xajoo woon ñëpp. Te noonu mu mel la mel ak njabootu Serigne Touba gépp, kenn ku nekk mu bëgg la, fonk la, yéene la jàmm, mel kook taalibe yi. Ci biir këram boo demee da nga fa fekk turu Cheikh Ibrahima Fall, da nga fa fekk Cheikh Sidi El Muxtar, Cheikh Awa Balla, fu nekk nga fekk fa njabootam. Soorool bii ni mu ci def rek misaal la. Am na ñoo xam ne buñ ju defaroon jumaa ngi mu wuñ ko tuddee Cheikh Ibrahima Fall, complexe nañ sax. Am na ñun fi ne fi ñuy tuddee Cheikh Ibrahima Fall mooy bu nekkee ci biir kër gi wala njabootu Baye Fall yi ne fa. Jërëjëf. Ñu koy tuddaale naan maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye bu ñuy sori fii du ah ma muriti événement daam ak muriti koñ. Waaw, am na murit yoo xam ne buñ xoolee jataay bi xam ne Baye Fall fi nekk, mën nañoo aalu ci Cheikh Ibrahima Fall, waaye bu wéet desee képp ba ci murit gi rek système yooyu moom daa yàgg doon murit fi Touba, dem Ndakaaru rax wala dem beneen réew kooj. Sëñ Fallu nag defar jumaa ci jamono boobu ni mu mel, jumaa ji ni mu mel ak xam-xam bu réy bi ni ci sëñ Fallu ak réew mi booba ni mu doyee, mu jël sooroor bi na ko dang tudde ko ku dul julli du woor. Loolu lan lay jàngale? Ku bëgg a jariñu ci mën a julli mii, da ngay def ni kii daawut julli, mooy liggéeyal Serigne Touba moo lay dimbale. Loolu sëñ Fallu def ko, ñëpp la ko defal. Yàlla fay na ko. 413 voitures ci liñ mën a jàpp, te wax nañ ne am na loolu ñu ko bindee su ko mu joxe ko. 896 sëñ Fallu yóbbu leen mag. 660 nangam million sëñ Fallu fayal ko julli ñi ci ay bor, tabax jumaa ju toll nii, bàyyi fi 400 000, bàyyi fi kër goo xam ne boo xosee beneen alma tekki lépp takk.
Sëñ Ahmadou Badawi moo ma wax ne ma man ab gameel ak mbubum cawale laa doon ci sama baay. Am na ci ñooñ dañ ne leen xool leen jumaa ji. Sëñ Fallu lépp sacrifice na ko defal ko Sëriñ Tuubaa. Moo tax nag nii nit ñi wëlbati ko bëgg sëñ Fallu dalef dalef sëñ Fallu sëñ Fallu, wax dëgg Yàlla ma ne su te ñàkk mel noonu ci moom ndax lim jëfal Sëriñ Tuubaa. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, dañ ci gën a góorgóorlu, jéem a dooni taalibe ak taalibe fi nekk, jàpp sëñ Tuubaa bañ koo sàggane. Teraa ngay sëñ Tuubaa ji ni lekkit ñu bañ ko bàyyee ke noonam. Suñ classe gi sëñ Basiiru kay affrontement bi lu mu gën a tar gën a baax. Gaa ñii daal ku ne xoos na ne la xalaas ndax ñi ëpp nañ leen, ñii dañoo ëpp ñee. Tey jii dama am dëkk bu ma demoon, ñu ne kilifa ga fa nekk barabam ba sëñ Tuubaa moo waxoon ne ba bàyyiwun ko nag ya di ca dox. Ñu ne ko ah kay, mu ne déedéet warta am, yónnee fa ay banti janaag lu nekk nan lañ ko tappaat. Léegi kon defaru barab lan lay jariñ? Ku warmaal lu Yàlla warmaal, surtout doomu aadama. Loolu nii barab boobu sëñ Fallu bi mel bi màggal gi jub si, nga dégg ko naan bu ñu defee nit ci barab ndax bu sànnee dana jël nanga mel na. Waaye nag dëgg la, koo xam ne amoo kenn ku nu denc fenn tappaat ko. Ka nga gën a fonk fu ñu ko denc ay kañaa fay gas ak jaar. Boo gisee ku jël ay milliards def ci barab dana ub sa bopp. Waaye ki nga xam ne bi ngeen di dund dalaa jiitu, ki mu fi bàyyi bu la yónnee nga daw ca gën a néew ci njabootam di caat lañ mën ci barke def ko ci réew, xamoo ko te coow lee bari. Waaye nañ jël baatin teg nee xool zahir li sëñ Tuubaa am ci réew mi mat na 700 dëkk. Tuubaa gii 141 jumaa ngi. Boo ko doon seet benn sañcee Tuubaa ak léegi mën nga ne at mu ne jumaa am fi, muy 141 jumaa. Murid di sanc ay dëkk def ay daara, sëriñ si di jàngale. Am na ku yóbbu doomam ci daara ba mu wàcc alxuraan, du fa yóbbu saakub ceeb, sëñ bay faj, sëñ bay dundal, sëñ bay woddu, sëñ bay yor ba mu mën alxuraan. Ñooñu toog fii séddale loolu ci àdduna bi ñu di ko jàngale. Nga bëgg a jàpp ne ak dund ci loo mos képp tax ngay daj ji njabootu sëñ Tuubaa gi. Ku weddi defar rek, ginnaaw ñoom seen maam la ñuy wooteel, wooteelal sa maam rek. Kazu Rajab barki démb la jàll, télé yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi, nit ñaa ngi fi. Yow it xëyal na daay wooteelu sa maam def rek. Kazu Rajab bi ñëwal ci soxbaan Cerno moom 15 yi seetal ci cat la, du ñàkk bis boo ca mën a jàpp nga jàpp ca woote seet. Boo xumbulee concurrencé, boo xumbulee wut xam ne Yàlla yabsutu rizqa liman yasha, Yàlla séddale séddu la, loolu rek la. Kon maa ngi leen di baal wax, na ngeen ma jéggal yaaram sëñ Mamoun. Yàlla xam na ne jàpp mu woon ne sax dinaa diire lu toll nii. Yow xam nga li ma diggee, wallahi la si maa nga jógee ci kër ma xujja sëñ Abdou Samad dama fa yebaloon, te wallahi ñi ngi may xaar Louga, waaye yow.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bi di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.